Gis nga mi ngi noonu ngay gis si biir. Ñu dem tout tout tout.
Naa la. Dama bu yàggee.
Physiquement, mystiquement, moralement.
Lépp pare na.
Psychologiquement.
Lépp pare na, dañuy xaar bis bi rek, Yàlla suñu borom.
Dégg nga sa adversaire wax yu mujj yi mu wax.
Waaw, loolu yëpp moom la, amul problème. Làmb la rek, bu jeexee ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, wax ju ñaaw.
Sport la daal.
Benn jour moo ñu boole rek. Day jeex rek ñu liggéey.
Day jeex.
Loolu la quoi.
Kon bàyyi ma ne la à suivre yow.
À suivre, ñoo fa
Mi ngi noonu, jëm nañ dugal suñu micro, jëm am réaction, waaye comme ni ngeen ko gisee en direct, mi ngi noonu toog moom mel ne luy wax ay mel ne luy tari, mel ne luy tari. Mi ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, Reug Reug mi ngi ci biir oto bi, concentré, concentration bu doy waar. Waaye nag sànq lu ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye mi ngi artu depuis sànq ba léegi. Nee na nag bu ñu ñëw ba ci làmb ba di sotti ay gàllaaj wala di jéem a jaar foo xamante ni waruñu faa jaar, ndax nee na ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Sa Thiès yi ñu ñëw maanaam ñàkk confiance wala ñu ñëw gisuñu victoire bi bëgg a jaaral làmb ci ay sotti te gàllaaj ak yooyu. Nee na bu ci amee nag waa CNG lay artu moom Khadim Ndiaye. Nag ki nga xamante ne également moom mooy Coly Faye, dégg ngeen li mu wax, nee na làmb ji làmb xale la, waaye bi ñu ñëw ñëw xale. Ñu fàttali leen lamb ji le 5 mars bii di ñëw la, maanaam dimanche, fële nga xamante ni moom mooy arène nationale. Tey daanaka mooy nekk seen janoo bu mujj ci ñoom ñaar, ñu war a xas wala waxante open press yi wala ñëw ci biir lamb. Lamb xale la, daanaka lamb yi nag boobu ba léegi nekk na maa ëpp doole. Ñu nemmeeku nag benn mbir jëy, dañ cee nemmeeku ne ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug dafa jël poids, nemmeeku nañ ni dafa Samba matul ma bëreetu Sa Thiès. Sa Thiès am na bët bi nga xamante ni ko bërët boobu noonu, bërët boobu boo ko déggoon nag nga am dara, waaye ñëw na ànd ak gàngoor, moom wàccagul, ndax ay tegtal moo ko bàyyi ci biir oto bi ba léegi. Lan moo tax duggagul ba léegi? Donc ndax day xaar Sa Thiès njëkk ko dugg wala heure bu ñu leen jox la? En tout cas mi ngi nii daal, mi ngi noonu toog, ngeen jàkkaarloo moom Reug Reug ci biir oto bi. Waaw, lamb jaa ngi ñëw le 5 mars, mbaa le 5 mars la, maanaam dimanche bi di ñëw. Mais dégg ngeen également ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye, dégg ngeen li mu ci wax. Donc voilà, ay naataangoom nag ñu ngi noonu ci biir. Waaw, mu mel ne nag ñëw bi nag mbooloo mi sax koo bari, ndax nag xëy na nag ndax ku ci nekk si ñoom dañ la wax cinq personnes ngay dugaaleel, waaye mbër yaa ngi noonu, lamb jaa ngi noonu, dimanche bii di ñëw la, suba bi bis topp le 5 mars fële ci arène nationale, ci diggante nga xamante ni moom mooy Sa Thiès ak nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Waaw, ñu war a déglu, war a xaar Sa Thiès, ndax Sa Thiès nag si benn côté sax lamb ji nee na Reug Reug dafa jël lamb ji teg ko ci li nga xamante ni wàllu gàllaaj. Sa Thiès moom loolu la wax, Reug Reug nee na ko maa la mën, maa la doole. Waaye nag li ñuy waxante ñaar daa bi ciblé, ndax dinañ ko def. Loolu laaj la, loolu laaj la, xam naa.
Te loolu yaakaaru moom ndax xam naa ne.
Mi ngi noonu, Reug Reug mi ngi noonu.
Bi est-ce que julli passé wul gee passé na wala gee wees? 21h33 mi ngi jàpp moom Reug Reug mi ngi noonu. Presse bi jàkkaarloo moom ci buntu otoom, lumière yi dar ko cey làmb. Mi ngi noonu, mi ngi noonu di jàpp. Ngeen ko gisee ci
Jàpp aar sa bopp.
Waaw Samba.
Di jàpp gee.
Waaw Samba.
Waaye gee weesagul.
Gee weesagul waaye lii du jàpp gee.
Samba maa ngi lay dégg waaw.
Oh, lamb lamb teewul tubaab bi.
Billahi.
Waaye nag loxo bu nekk benn yoon la ko raxas.
Am moo tax du jàpp gee. Jàpp teg.
Ci presse dara du leen rëcc.
Waaw dinañ ko ñëw. Di nuyu yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Dakar Buzz.
Ndeysaan.
Dakar Buzz am na mission bi dañu koy wax en direct, yéen ñi toog seen salon, yéen ñi toog seen place liggéeyukaay, yéen ñi toog seen biir néeg.
Mi ngi noonu, Reug Reug ngi noonu, mi ngi noonu di dugaat ci oto bi, ma ngay sol dàll bi ci jàpp ba pare di sol dàll. Noonu champion d'Afrique baa ngi noonu, ki moo ca xabaloon. Ah, day tëjaa wala day wàcc, day tëjaa wala day wàcc, day tëjaa wala day wàcc, daa mel day waaj a génn.
Ngeen kontaan rek suma gaay.
Ñëpp nawee moom seen gëm gëm bopp. Amul demi mesure dinaa ko.
Ñu noonu. Ami Collé, Ami Collé daf mel Reug Reug moo njëkk a ñëw.
Mu njëkk a ñëw, kookoy doon ay Papa Kane bi.
Ndeysaan.
Ki jël na lu ne ci làmb, nit rek la jëlul ci làmb moom Reug Reug.
Ndeysaan.
Kii bëre naa xeetu nit bu ne. Duggoon nit simple léegi dañ naan ko topp ba léegi. Reug Reug daanaka muy mbëru séeréer yi ñu waxante dëgg. Maa la wax léegi. Soo gisee bësam baak Elton, kii amul combat bu yóbbu ci dundam. Dafa mënoon a këpp yelwaan.
Mais dafa mel ni nag moom moo njëkk a ñëw Sa Thiès ba léegi.
Bi passé sax moo njëkkoon a ñëw Sa Thiès keroog seen face à face bu njëkk ñëw bu lu yàgg, waaye keroog débat bi nii la même chose, même oto bi koy indi mu ñëw taxaw di def ay débat waaye keroog laa gis xeetu gàllaaj bu nekk, waaye tey jii dafa mel ni loolu moo ñëwaat. Ñi naan ay Reug Reug ak Sa Thiès ay jalang lañ indi ci làmb, lii lañ indi, mais làmb yëfu ceddo la, nañ ci xaar lu ne, te làmb ji lu nekk nga ci gis, ay làmb ji ku ko taal mooy.
Ndeysaan, le 5 mars yemoo nag weeru jigéen ñi.
Waaw, le 5 mars, journée mondiale de la femme, mu ngi noonu.
Te dañoo yàgg wax naan ba waaw, waykat ba da ko doon yàgg di wax naan bu doon lambi jigéen sax jeex na, Weer bi dippoog weeru mars, le 8 mars mooy journée internationale de la femme. Donc si mois de mars ñu maa la ñu bëre ñaari jàmbaar. Ah, mi ngi noonu, Reug Reug ngi noonu, mi ngi noonu, Reug Reug mi ngi noonu. Mi ngi noonu, mi ngi noonu di suy ay ndox. Mi ngi noonu di buux, Reug Reug mi ngi buux, poussé na noonu noonu, Reug Reug mi ngi noonu.
Dox la mu ñëw, waaw, dox la mu ñëw.
Reug Reug mi ngi noonu.
Waaw.
Reug Reug mi ngi noonu di ñëw. Ndeysaan, Reug Reug ngi noonu di ñëw, mi ngi noonu ànd ak jàngooram di ñëw. Ci Reug Reug mi ngi noonu, mi ngi noonu, ndeysaan, reetaanul sax.